Magog mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen jaajëfalee seen émission bi la di naka gindi dellu seeti na ci seen jotaay bu yànj bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun, ñu ciy ànd ak Serigne Abdoul Aziz Diaw ak Baye Assane Mesere. Aljuma ji jot ci waxtu wi ñu ànd ak yéen. Xam ngeen ni nag tey jilee bu 0 heure jotee la campagne bi di jeex, maanaam daal la ministre de l'intérieur wala la kilifa gi di joxe ndigal pour ñu dakkandi lépp lu yëngu-yënguy propagandal jëm ci parti ba jëmmi jamono. Yoo ko defee ñu noppalu samedi, dimanche la wote yi incha allah. Jàpp nañ ni jàmm képp a ci njëkk incha allah te moo ci mujj. Loolu lépp dinañ ko waxtaane ci biir émission bi, waaye ni ngeen koy baaxoo amalee ci àjjuma ju jot ñu waxtaane xam-xam fii jotaayu daara la. Sëriñ Abdou waxtaane ci diggante yi nga xam ne ci la jànge woon, muy diggante sunguf ak bant ak reen ak li nga xam ne mooy alxuraan ji nga xam ni moom moo jànge woon, gëstu ci ay xaatim, gëstu ji leneen ak leneen ak leneen lu mën a faj aajoy doomu aadama. Loolu lépp dina bokk ci tomb waxtaan wi. Baye Assane Mesere.
Jërëjëf soxna bu ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan, waaye di nuyu Abdou Top mi nekk ci xarale gi. Di nuyu bu baax a baax sëriñ Abdoul Aziz Diaw, di ko ñaanal bu baax a baax suñu borom defal ko tawféex ba yéen a jëm am ci liggéeyal lislaam, Yàlla mot kartanal ko mu mottali ko. Di ñaanal doomam ju baax jooju yi nga xamante ni mokkal na alxuraan.
Waaw.
Ba tari téere bi. Yàlla na ko suñu borom defal xam-xam bu ëpp.
Mooy sëñ Alioune Diaw.
Waaw, Seydina Ibrahim.
Ibrahim, waaw.
Waaw, moom xam naa ne waaw, Ibrahim, waaw. Seydina Ibrahim.
Xam naa bu ñu ko waxoon El Hadj keroog dana ñëw de, moom ak a bëgg alxuraan. Caaxaankat boobu nga romb ci réew mi, noonu la bëggee alxuraan. Bu ñu nekkoon Cees lañ jëm, sëñ Abdou doom jaa mokkal alxuraan.
Noonu la. Moo tax Ni caaxaankat yi Caaxaankat yi si bëree bëree bëri boo leen xëccoon foo tibb ñu wax la.
duñ ko fa bàyyi. ni mu bëree caaxaan nag noonu la bëggee alxuraan. Moom noonu la mel.
Waaw.
Foo ko tibbal ci alxuraan mu kii la, waaye noonu la bëree caaxaan.
Ni am na ñoo xam ne da ngay gis ñu ni tekk ndeysaan baax a baax, waaye boo leen tibbalee duñ buuse met. Dañuy sol ay kab di bandi bandi, waaye foo leen tibbalee ñu wax la ba wax la weesu.
Yéex a dem daara ja rek.
Loolu jaaxal na ma.
Macha allah.
Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom may ko xam-xam bu sut ay waajuram. Moom Sidna Ibrahim. Waaye di nuyu baax sëriñ Abdoulaye Ndiaye moom sëriñ Jim Ndiaye. Bis bi nga xamante ni dëgmal nañ ko. Yàlla nañ si àgg ak jàmm.
22 février.
Tey waaw, le 22 février ñun ñëpp ñu fekk ko tal ko ñëpp man faa dem si bis boobu yi. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Xam naa ne concours alxuraan bu ma fi déggati rek dinaa dem àbbi Ibrahima yóbbu.
Alhamdulilah.
Ah, keroog grand théâtre da ko naroon jël de.
Affaire dafa maa bett.
Grand théâtre nag ay ponk la fa nekkoon.
De lu ma am ñu séddoo.
Wax dëgg de.
Lu ma am ñu séddoo.
Parce que dégg naa ki jël raw gàdd gi 5 million lañ ko jox.
Waaw, 5 million.
Non, tegal am na ko tegal benn sax. Muy juróom benn ak téeméer.
Kooku xam nga bu ko Ibrahima gagné woon damay jël kaat yi.
Alquran moom.
Jox ko benn Be xaaj ni ko dama ñibbi.
Jox ko benn. Waaw, sëñ Abdou ma yónnee ko 500 000 rek.
Sénégalais mën nañ ci am lu ne.
Wax dëgg de. Ayca, jërëjëf Baye Assane Mesere, ñu bàyyi ko mu nuyoo moom Serigne Abdoul Aziz Diaw biir ak biti réew.
Alhamdulillahi rabbil alamin, rabbi habli hukman wa alhiqni bi salihin.
Abdou Top.
Alhamdulillah, ginnaaw bu ñu sante Yàlla julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi jagleel nuyoo ba gën a tedd te gën a sell te gën a barke borom Solution TV, Alaaji Sandiogou Mbengue, borom réalisation yu mag yi, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfiix. Di nuyu bu baax directeur Solution TV Serigne Souhaïbou Diop, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla yokkute ak kaaraange. Di nuyu bu baax Salisil Ahdaay Alaaji Assane Mesere, di la jox sa wàccuwaay. Noonu la ñu nuyoo bu baax sëñ Abdou Top bu nekk si récit bi ak képp koo xam ne yaa ngi koy jàppale si liggéeyu Solution TV. Di nuyu bu baax nag suñ kilifa diine yi, suñ nuyoo si ñoom ñu ngi koy teg si loxo si Abdoulaye bu Sëriñ Jim, mu jotale ñu ko si bépp xalifa sénéro bu yeewoo si biir réew mi ak njabootam. Jiital si bu baax suñu xalifa bopp Sëriñ Mahi Ibrahim ak njabootam. Di nuyu bu baax sëñ Babacar Sy Mansour ak njabootam. Di nuyu bu baax Sëriñ Muntaxa Basir ak njabootam. Ak bépp xalifa sénéro bu yeewoo si biir réew mi rek boo xam ne taawul islam moo la tax a jóg. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla may leen ndam si li nga yëngatu bu baax. Di nuyu bu baax suñ kilifa aada yi, di jiital ku Yàlla jiital si bopp réew mi muy Alaaji Basiir Jumaay Jaaxar Fay. Di ko ñaanal Yàlla yéen bi ko Sénégal yéen Yàlla na ko yonent bi teel.
Amiin.
Di nuyu bu baax nag premier ministre Alaaji Ousmane Sonko borom natt yu bëri yi. Di ko ñaanal Yàlla palteem Yàlla di ko gën a jëmale kanam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, bismillah.
Amiin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon mbokk yi mi ngi noonu Assane, kon ñu dooree ko rek ak ci li nga xam ni moom la ñu bëgg a waxtaanee su ànd ak dogalu borom bi. Wax nañ ko léegi, dinañ ñëw ci campagne beeg yu ni mel. Tey bëgg nañu waxtaanee xutbul Taxsim.
Taxsim. Macha allah.
Bëgg nañ ko waxtaanee. Waxtaanee lu jëm ci wàccuwaayu tukki. Waajaayuwaayu tukki.
Ndeysaan.
Yow mi bëgg a tukki.
Ndeysaan.
Xam naa danaa fa dikk ndax am na fu may wàcc.
Jërëjëf, na sotti.
Incha allah ñu waxtaanee itamit kàttan gi nga xam ni Waaw, mais bu dee Tëngéej sax
Na sotteeg jàmm rek, tukki moom tukki rek la.
Mais bu dee Tëngéej sax tukki la.
Daay laaj doom.
Assane, yow yaa wax loolu waa Tëngéej. Tëngéej tukki la de. Ndax am na ñu amul paasu Tëngéej. Kattan gi dinañ ko waxtaanee incha allah bu àndee ak dogalu borom bi.
Jërëjëf.
Assane, nga doore rek fa nga daan doore.
Waaw, sëriñ Abdoul Aziz Diaw, jaaro bi, seet laawaas bi ndax béggandi na.
Waa jërëjëf Alaaji Assane Mesere, di la nuyu bu baax. Xam nga yooyu moom daanaka sénégalais yi xam nañ ko te maîtriser nañ yoon bi. Daanaka bu alquran waxutoon wa zakkir fa inna dhikra tanfaul muminin, daanaka du jar ñu say jaaraat. Ndax comme que sénégalais yi maîtriser nañ ko. Waaye julli gi ngay julli tisbaar, li nga jàngoon booy julli tàkkusaan moom ngay jàng faatiha, fàttali rek la. Kon mënul ñàkk si ab jullit. Listixaar bitim réew deux personnes la ñuy jël, lu ñu Yàlla xamal si yow dana la ko wax. Bu dee biir réew mi nga nekk, jox ma sa tur, sa tur yaay, année bi nga judd, mën na la fii ak nangami minute ooñu. Boo ñu ooyee téléphone, incha allah lu ñu Yàlla xamal si yow dana la ko wax. Bu dee lavage bi nag, bépp jàngoro biir, moo xam hémorroïde, ndoxu siti, ballonnement, wala lekk mu tëë rees, wala yu ko nuru, wala dem toilette jafe la, incha allah boo ko jëfandikoo loolu tàqale koog yow. Bu dee nag wàllu jaaro bi, Yàlla def na doomi sénégalais ñu ngi koy jëfandikoo te Yàlla defal leen si sutura. Nee naa la jaaru xawtu sunna la sax. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam da ko doon takk ba muy génn àdduna sax bàyyi na fi jaaru. Suleymaan ku ne xam na ne sirroom Yàlla defoon na ko si biir jaaru bi. Keroog ba mu ñàkkee jaaru bi rek, keroog la suru nguuram dem taxu sa jinne ji nga xam ne moo sol jaaru bi. Kon jaaru beneen affaire la. Nee naa la képp ku ko takk 6 weer te sa dund sensé wul, ñu tekki luñ ne seeti leneen. Ndax Yàlla nekkul buur boo xam ne yaa ngi koy oo si ismulaay anza mu lay gàntu, mënul nekk. Kon lii mooy yoonu listixaar bi ak yu ko nuru. Bismillah.
Am na solo, sëriñ Abdoul Aziz Diaw. Ci biir loolu sax dafa am koo xam ni defe naa day yëngu ci muy laaj boo xam ne maa ko ci buruxal ndax Exemple, man soay bu may jaay téléphone, tuddee place bi makkaan.
Am na solo.
Makkaan mim keef lim Du na la.
Waaw. Ndeysaan.
Léegi ma ni makkaan bi ma ko tuddee, ma daa ma adat makkaan. Li ma adadu makkaan jox Chiffre bi muy lenn ci mu jàpp tur Yàlla wala may wérdu loolu.
Chiffre bu mu la jox.
Mu jàpp sama place, ndax loolu daa am lu muy def ci liggéey?
Xam nga xadat dafa am solo. Mooy di kalkin benn mbir nga ne war nga koo tuur ndàngam, am nga noo koy dofee, da nga koy dagg jëfandikoo ni nga koy jëfandikoo. Yàlla dafa dañ ko fay fekk. Ndax alquran dafa tudd baatab xadat. Wal xisaaba kalkin tamit Yàlla da ko tudd si alquran. Moo tax mënul ñàkk si koy jëfandikoo lasaraar, Yàlla may la nga mën a nekk kalkin, nga mën ko mën a xam xadat. Ismulaay boo liggéey rek, tur booy liggéey rek, na nga seet lan lay jàpp si luy nit ñi jëfandikoo si kaw suuf pour Yàlla defal la tawfiq. Loolu lu am solo la. Maanaam si misaal, boo xisaaboon fi nga nekk di liggéey muy Solution TV, nga bëgg a ji liggéey jëmale ko place bi, Yàlla jëmale ko kanam, da ngay seete war a fax naa makaanan xaliyan. Boo xisaabi Solution TV lu mu toll, mën nga ko liggéey si aay bi war a fax naa makaanan xaliyan, bagage bi day yëkkati ko. Bu dee commerçant ngay nekk, place
Solution ban tur Yàlla jàpp wala loolu ci suuf nga
foog ñu toog ñu mën kaw calcul pour xam. Am na loo xam ne du ñëw ñu dóor la ko léegi rek nga mën ko wax.
Incha allah dinañ ko xool.
Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko yow yéeféer yi laajee ne ko ñetti question lañ lay laaj, boo tontoo yëpp ñu xam ne Yàllaa la yónni. Liñ ko laaj mooy mbiru ruuxu. Lu mu leen tontu mooy incha allah suba danaa leen tontu, bu subaa danaa leen tontu. Bu ko neexoon si tàng-tàng bi Yàlla waxyu ko mu tontu ko. Moo tax alqur xam-xam bu ñu la ko waxee rek bul yàkkamti tontu, foog nga toog ba ëllëg na yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla wax ak moom, wala taqulanna li shay'in inni faa'ilu zaalika gadan illa an yasha Allah, Yàlla xettali ko. Moo tax léegoo léegi imam Malik bu daan jàngale ñu laaj ko xam-xam masala, bu teewloo da koy tontu, bu teewluwul danaa ne xawma, nisfa xelmi la adri. Laaj nañ ko mbiru julli, ku julli yow kenn am nga julli, dafa gàtt 25 at. Gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu waxee ne julleeg mbooloo moo gën a jullee kenn 20 daraja ak juróom-ñaar, moo door a xam ne ku julli yow kenn am nga julli. Kon mag ñi noonu lañ fonkee xam-xam. Teewlu si yàkkamtee wax daal baaxul si du mu mën a doon. Day gàllankoor doomu aadama.
D'accord.
Lu mën a xettal doomu aadama lu ma, ndax mag ñi buñ sañtaan dëkk dañ daan jël turu Yàlla xisaab ko mu tolloog turu dëkk bi, ñu di ko liggéey dëkk pour Yàlla suqali dëkk bi. Lu mën a nekk la. Waaw, lu mën a nekk la.
D'accord, am na solo. Kon mi ngi noonu, képp koo xam ne bëgg ngaa jot Serigne Abdou, ma nga ca Thiès. Boo dee jógee Dakar di wàcc rond-point bi dugg ci biir premier rond-point bi ngay njëkk a jot ci station bu wokk bu mboq boobu wala bu son boobu. Boo jàddee ci rang-rang bi rek, après nga daw tuuti nga wokk ci numéro yooyu: 77 571 87 63 wala 78 469 92 92, nga jot Serigne Abdoul Aziz Diaw. Ñu dem ci xutbul Taxsi.
Taxsin.
Xutbul taxsim.
Taxsin.
Taxsin.
Taxsim.
Waaw, taxsin.
Xutbul taxsim.
Waaw.
Tax ay tax.
Assane, looy mel ni kuy ijji nii?
Non, damay leeral rek.
Mooy njomaxtalu kaaraange.
Xam nga xutbu bu dee si wëli yu mooy ñomoxtalu wilaaya.
Bari na
Boo déggoo ñu ne la kii xutbu la. Mooy koo xam ne kem ñomoxtalu wilaaya daal mooy wëli yu daal moo leen féetee kaw. Kooku mooy xutbu. Moo tax baatab xutbu boo ko xisaabee mi ngi lay jox 111. Lu am solo la.
111.
Waaw. Sooy bu
Loolu moo tolloo woon ak li Bassirou Diomaye position bi mu nekkoon ci élection.
Incha allah lu mën a xette moo tax foog 11%, 111 lañ la wax. 111 mooy kaafi, mooy xutb, mooy laa ilaaha illa huwa ak yu ko nuru. Sooy bu secret la bi yoo xam ne képp ku ko jëfandikoo mucc nga si àdduna ba lépp lu Yàlla bind mënulaa gàllankoor. Maanaam ku xas am secret bi yow daal booy uti demal uti lu la may wërsëg. Waaye bul uteeti lu la may kaaraange ndax yow mucc nga. Ndax li muy ànd ak mooy saar yoo xam ne Yàlla xam nga alquran dafa am sangi saari alquran mooy suratul Baqara. Sangi aaya alquran yi mooy ayatu kursi. Aaya bu gën a gudd si alquran mooy isaata daayantum te loolu yépp dajee nañ ci suratul Baqara. Ñaareel bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na Yàlla jox na ma ñaari ndàmb si suufu aras. Benn bi mooy fatihatul kitaab, ñaareel bi mooy jeexantalu suratul Baqara. Kon Baqara ris na li yépp dajee na si saaru Baqara. Sooy bu muy bind moo xam ne mu doy waar la te bari lool, waaye képp ku ko am sa àdduna nga jëfandikoo ko ab diir si sa dund, moo xam ne liggéey ko may la ko saafara bi nga di ko jëfandikoo, yow daal li des sa dund bi demal uti lu lay may teraanga, lu la may bayra, waaye lu lay aar pare nga si. Ndax Yàlla lii mooy xut bu tax sin boo ko jëfandikoo Yàlla defal la tawfiix. Yaa ngi bind suratul Baqara benn yoon. Boo ñëwee ba si fa sa yakfikahumullahu huwa samiun alim, nga baamtu ko 4444. Sidna Muhammad dafa wax Sidna Ousmane ne ko yow dañ lay rey. Mu ne ko dañ may rey, mu ne ko wax, mu ne ko bu ñu lay rey da ngay fekk ñuy dañ lay fekk ngay jàng alquran. Ah, te it ñaareel bi sa deret dana turu si benn baat si alquran mooy fa sa yakfikahumullahu huwa samiun alim. Ousmane keroog bañ koy rey si weeru koor dañ ko fekk muy jàng alquran, bañ ko rendee dara ji dafa tuuru si baat ba mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kooku mooy jëmmi kasfu. Sooy bu boo bindee suratul Baqara ba sa fa sa yakfikahumullahu huwa samiun alim nga baamtu ko 4444 mottali saar bi ba si laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha laha ma kadabat wa alayha ma iktasabat rabbana la tuwaqisna in nasina aw axtana rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta mawlana fansurna ala alqawmil kafirin. Am nga Baqara nga teg. Nga bind suratul Ali Imran ba si hasbunallahu wa ni'mal wakil. Baat boobu da nga koy baamtu 4444 dam-dam nga yeggali saar bi.
Dam-dam mooy?
Ak mooy 4444 si tënk bu gàtt. Léegi nga continué waat bind suratul Maida. Boo bindee suratul Maida ba si wallahu yaxsimuka minan naas nga baamtu ko comme li nga baamtu gaajee mooy 4444 yeggali saar bi ak bind mu bëri. Nga door koo jógee door bind suratul Xaafiri ba ufawwidu amri ilallah inna Allah basirun bil ibaad nga baamtu ko 4444 yeggali saar bi. Nga dooratu bind ayatu kursi yi 1111, bind ayatul hersi mooy laqad jaakum 1111, falaqi 66, naasi 66. Sooy bu mu am juróom-ñeenti garab yu am dëkk yu muy ànd ak seen dëkk. Nga def saafara bi xam boo ko xasee liggéey nag mën naa def si yow 2 at wala mu def si yow 3 at, waaye sooy bu képp ku ko jëfandikoo juróom-ñeenti fan yu teglante dama uti lu la may xaalis, waaye bul utati lu la may kaaraange, ndax lépp lu Yàlla bind insha allahu taala muy nit, jinne, rab, ngelaw, seytaane mënatu laa dugg, même dëmmu sax Yàlla dala si musal. Moo tax sooy bu secret bi la ma ngi tuddee xut bu taxsin. Moo tax wëli yu nu xut bu jiitee wëli yi kaaraange gi loolu la lan la gënee foor mboolem xeetu kaaraange alquranul karim la. Boo ko jëfandikoo Yàlla defal la tawfiix. Lii mooy xut bu taxsin. Bind mu bëree bëri nag léegoo léegi benn jour laa si waxtaan ak benn waay ne ko dama am bind boo xam ne da ngay bind Baqara parce que fa sa yegg fii comme la wa samina nga baam mënuma sëñ Abdou loolu mënuma koo bind te mënuma ko bind loo. Waaw, moo tax kon léegoo léegi nitu Yàlla tayal da koy gàllankoor. Moo tax tayal bàyyixul si daara doomu aadama nag ñu si ëpp Yàlla da leen bind seen dund bi si tayal. Moo tax lépp loo mënoon rek del fay xaalis pour joxe nit ñi ñi jëfandikoo la ko pour Yàlla defal la tawfiq. Son yi bu xut bu tax si nag ñu ngi képp ku ko jëfandikoo da nga mucc lépp li Yàlla bind insha allah.
Tabarkàlla.
Nañ uti ñaan nag.
Macha Allah.
Yàlla dafa mën a seetaan te comme que seetaan na ñun laal Seydina Muhammad, ku sàggan ñu laal la.
Sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi noonu, jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz Diaw ci tomb bu am solo boobu. Kon defe naa ni leer na ci yéen bindkat yi ak jàngkat yi nga xam ni yéen a ngi yittewoo xam-xam te bëgg a gëstu loolu yi. Ñu Assane, ñu ñëw kon ci wàccaayu tukki.
Waajtaayu.
Ndeysaan.
Mi ngi daaw.
Ayca, wàccaayu tukki.
Waajtaayu tukki.
Waaw.
Comme man mi bëgg a dem ci asu saaxu.
Waaw, jërëjëf, am na solo.
Waaw, waajtaayu tukki, sëñ Abdou.
Ah, foo mën a tukki, fu mu mën a doon rek, dund kenn du ko waaj wanteer, dañ koy waajal. Mag ñi bu njëkk da ngay am xale, noor jot mu ne la su bàyyi dama bëgg faa bëgg a dem noori Dakar. Bàyyi yëkkati ay mbir jox la ko nekk booy ñëw faa ngay indaale teraanga. Te wallaay buy doom ji ñëw dana indaale teraanga joo xam ne bàyyi mën na ko newetee ba nawet wàcc te du am problème dund.
Est-ce que
Ak ñoo mën a waajal seen bopp. Moo tax sooy bu alquran dafa riis. Mag ñi buñ daan tukki dañ daan fexe ba fuñ jëm ñu xam sarax ba, bala ñoo dem ñu xam sarax ba ñuy jëfandikoo pour Yàlla defal leen tawfiix. Sooy bu képp koo xam ne yaa ngi si waajaay tukki, da ngay bind suma sabila yasrahu benn lim, nga def ko saafara. Boo ko defee saafara, da ngay ut laax. Booy toggul laax, saafara bi nga xooj moom ngay toggee ñaxet bi, ñaxet ba pas soow mi, moom ngay toggee ñaxet bi.
Moom nga ñu liggéey daal.
Waaw, moom ngay ñu liggéey laax bi. Ñu toggee ko, jërëjëf, ñu toggee ko saafara boobu. Léegi nag nga wut soow mu set wecc, soow mu baax, soow mu sell. Nga wut xale yi, oo xale yi ñu raxasu lekk laax bi si ñeenti bool. Léegi nag bu ñu paree, ndox mu ñu raxasoo yow nga raxasoo ko. Léegi nag li ngay bind suma sabila yasrahu, loolu mooy affaire ba. Ak li ngay saraxe avant ngay def lii, loolu mooy affaire ba. Sooy bu dangaa jógee Kaolack war a ñëw Dakar, bëgg fi am 3 weer, te 3 weer yi bëgg nga boo ñibbi nga yóbbaale ay millions. Waaw, mën naa nekk. Da nga fay jógee dem Murtani, bëgg boo ñëw nga indaale xaalis. Waaw, mën naa nekk. Da nga fay jógee pour dem Europe wala Espagne wala Amérique wala Asie wala fu mën a doon, waaye bëgg nga booy ñëw nga indaale teraanga. Waaw, mën naa nekk. Si alquran. Sooy bu secret bi may wax nag, boo demee si kanaasu wëliyu Yàlla yi da nga ko fa fekk. Boo demee di tukki, wàcc Espagne, yaa ngi si kaw avion, yaa ngi si avion bi, waaye génne ko avion bi, waaye yaa ngi leer na la instant bi yaa ngi si suufu Espagne wala yaa ngi si suufu Amérique, wala jógee nga Saalum di ñëw si Dakar, dugg si nga Dakar, defal lii ma lay wax. Ginnaaw ba nga defee say sarax ba pare, da ngay jàng benn faatihatul kitaab bu sell, nga jàng salaatu ala nabi, mooy salaatu allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, waaye bu ñu si gën a taam mooy salaatul fatih, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al fatih lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa nasir al haq bil haq. Nga jàng ko 10 yoon. Sooy bu boo ko jàngee 10 yoon, da ngay wax yaa allahu ana dayfuka, yow Yàlla man sa gan laa. Bàyyi koo fa nga jàngaat salaatul fatih 10 yoon, nga yaa qutbul rasul, yaa qutbul wujud sallallahu alayhi wa sallam ana dayfuka, yow yonent bi man sa gan laa. Nga jàngaat salaatul fatiha wala salaatu ala nabi 10 yoon, door a jàng rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta xayrul munzilina trois fois. Nga jàng benn ayatu kursi yi. Boo ñëwee ba si wala yahudu hifzahuma huwal aliyul azim, nga baamtu ko sooy bu 10 yoon. Sooy bu képp ku armal tukki ak tukki moo mën a def, nga def sarax bi, nga def lii ma lay digal, yaa xam si biir avion bi nga ko def wala si biir oto bi, waaye wàcc nga fi nga nekk daal avant ngay àgg sa kër nga def ko, Yàlla dalay may alal si yoon boobu. Tukki mi day neex, da ngay am naataange, da ngay am xéewal, da ngay am ubbeeku, da ngay am faj xaajo te doo fa am gàllankoor. Gàllankoor mooy gàllankoor tëj la ko so doo fa am, gàllankoor soog doo ko fa am. Yàlla mi nga xam te moom ngay gën a ji moo lay jox teraanga. Sooy bu nit dana gane ji Yàlla mu di sooy? Nit dana gane yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sooy? Mënul nekk. Ñooñu ñooy jëmmi tabe. Moo tax sañ bi booy liggéey secret bi da ngay wax yaa allahu ana dayfaka, yow Yàlla man sa gan laa, wala nga ne yaa qutbul wujud sallallahu alayhi wa sallam ana dayfaka, yow yonent bi man sa gan laa. Insha allahu taala yonent bi mooy jëmmi teraanga, dana la teral ba nga bég. Borom bi mooy borom jaam yi, dana la jox teraanga ba nga wax alhamdulillahi rabbil alamina. Yaa xam Dakar nga jëm wala Gambie nga jëm wala foo mën a jëm rek, bul jëfandikoo lii, insha allahu tukki moomu dana riis, dana ànd ak tawfiix, dana ànd ak barke. Sooy bu mag ñi nee naa la bu njëkk doom lañ am, doom ji mooy nawet. Nekk si tool yi, bu noor jotee bàyyi li libéré ko mu dem Dakar.
Wuti ji wërsëg.
Incha allah balaa dooma delsi dana am lu bàyyi newetoo ba nawet wàcc te du leb dépasse. Léegi nag ñun rëcc nañ loolu, rëccale nañ ko. Moo tax léegoo léeg nga daa am sa waajur bu baax, booy génn sa bunt kër ga mu toppee la ak sa tala ndox, nga foog ne day wis di yàqu ndox, fekk déedéet, am na lu muy wis, am na lu muy def. Incha allah yoon ba day nooy, yoon ba day sedd, yoon ba day am jàmm, yoon ba day am xéewal. Te ndox mooy jëmmi teraanga, képp ku ko jëfandikoo Yàlla defal la
xaaj guddi sax bu ñu doon dem ñu wisal ndox.
Waaw.
Maa la ko saa yooyu génn ñu wis.
Waaw, te lu am solo la. Mag ñi dafa am jat bu ñuy jat si waaw di wis di am lu ñuy jàng, nga foog ne dañuy yàq ndox, fekk incha allah fi nga jëm fu sedd ngay fay jëlee teraanga, nga fay jëlee xéewal, nga fay amee. Lii mag ñi doon wax nag, loolu mooy secret bi, nañ ko gëstu ji pour Yàlla defal ñu tawfiq incha allah.
Mi ngi noonu, Sëriñ Abdoul Aziz Diaw mooy suñu gan, ni ngeen koy amee aljuma bu jot incha allah. Itamit na ngeen ko xam, am na waxtaan yu am solo yoo xam ne ñu ngi koy waaj suñu diggante ak moom. Yooyu yëpp mi ngi suñu kanam, muy borom xam-xam boo xam ne yemul rek ci ñaanal nit ki Yàlla, waaye nag tabarkàlla xaafizul Quran la.
Tabaarakallah.
77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Balaa loolu, sëñ Abdou, bëgg naa laa laaj njëriñu mbonaat.
Waaw, bari na njëriñ ndax
Waaw, topp bu ko kii bi attanee, wan ko, wan ma mbonaat.
Mook jën.
Mbonaat ak jën.
Ñoom see Maawul xayaa si la ñuy dund, si ndox rek.
jën ba yaakaar moom lekk rek.
Fii ak ñu ngi si biir ndox mi, ñi ngi ànd ak doole, ñi ngi ànd ak sirru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Abdou Top.
Waaye bu ñu fa génnee rek, doole ji ñu amoon, sirru ba ñu amoon, kattan gi ñu amoon day wàññeeku ba jéggi dayoo. Soxna bu mënaat gii ngay gis nii, mag ñi def nañ ci lu ne moom mënaat. Boo amee koo xamante ne da nga am soxna soo xamante da nga bëgg mu déggal la di woy say waaw, mag ñi dañ daan liggéey benn affaire, def saafara, ut këll ak mbunaat, mooy loo xam ne mooy këpp kaw mbunaat bi noonu, jox ko sango soxna si nga xam ne da nga bëgg mu déggal la, mun naan li si des nga sangoo ko ba bis penc day topp sa ginnaaw, du la wan ginnaaw ba bis penc. Moo tax lu doy waar la. Am na ñu ne mbunaat du nàmpal doomam.
Mbonaat.
Déedéet, du ko jox lekk, du ko jox mu naan. Da koy jàkkaar la moom kat def sa ko kalimatullaahi laa kàddug Yàlla gi rek, doom ji suur këll. Moo tax wëlu yi léegoo léegi danañ nàmpal seeni taalibe comme bu naat ni muy nàmpalee doomam. Moo tax wëlu yi léegoo léegi mun a jàkk taalibe, nga foog ne dafa am leneen, da koy xool xooli jëpp, fekk am na lu mu koy sol. Bu faree day fees de. Ñaata nit nga gis ci Sénégal gi nga xamante ni dañ naan la wëlu yu sàngam la tolloo la toppoon, jàngut jàngaluwut, waaye fees na dellu nit ñi xam-xam nañ ko. Loolu beneen affaire la. Moo tax wëlu yi léegoo léegi danañ sol taalibe comme munaat ni muy solee doomam. Munaat lu bëri sekk la sooy ba tànki munaat am na lu si mag ñi di liggéey, maanaam koo xam ne dañ naan lu mu tee day dem. Am na benn secret bu si mag ñi liggéey, nga boole ko tànk mbunaat sooy bu boo koy raxasoo, incha allah am bu yàqu jeex na si yow. Amul sax werante. Loo mën a xettel doomu aadama la. Moo tax saaru jur yi wala saari daxaaba yi wala saaru mbindeef yi day jaadu ëllëg ñu leen indi si émission yi. Moo tax ëllëg danañ mën a waxtaan si jën, indi ñeneen yoo xam ne am na si képp ku si jëfandikoo benn rek pour Yàlla defal la tawfiix. Ndax doomu aadama dundam bi dafa riis. Lépp lu ko Yàlla booleeg rek, nañ fexe xam ñu ñu Yàlla booleeg njëriñ yi ñu am si ñun ak ñun njëriñ yi ñu am si ñoom. Moo tax di jëriñoo ab mbir te doo xam yow ban njëriñ nga mën a jëlee si moom, loolu dund bu sànku la. Yàlla ñu si Yàlla musal.
Mi ngi noonu kon, Serigne Abdoul Aziz Diaw la ñu dalal. Képp koo xam ne soxla nga ko rek, ay numéro téléphone am mi ngi noonu, ma nga ca Thiès. Aljuma ji képp comme tey la du liggéey.
Jërëjëf.
Baye Assane, bala ñoo dem ci actualité bi, dernier point bi mooy kattan. Waaw, gi Abdou Top bëgg trop. Nga di Abdou Top.
Ndeysaan, tey dafa sonn, tey moom dafa sonn lool.
Ngay daanaka sonnul de.
Wallaay dafa sonn si suba ba tey.
Moo
Waaw, kooku de xam naa dañ koy kii.
Loo wax sax loo bëri xel nga ne Abdou kattan gi Abdou Top.
Garaawut, moom kattan moom gars yi dañoo kii rek, waaye def li nga man moom wàññi.
Ndeysaan, waaw, boo mënul nag.
Ah, def li nga man rek.
Boo mënul Boo mënut la wax.
tegul kenn lu mun. Ah, bu mun nga muñ.
Muñ.
Waaw, wala nga wuti solution.
Xam nga lekk ak naan kenn mënu koo muñ. Waaw, léegi fi mu toll nii na nga fi tëj, ñu tëj la si néeg bi rek 2 fan 3 fan nga da ngay muñ.
Waaw.
Ah, léegi nag.
Waaw, nga seetlu lu lay dal rek.
Ah de, bokkul kër sëñ Abdou.
Amul bokkul
kat.
Am na topp sa bakkan.
Dafa déedéet, lee du topp, lee jaamu Yàlla la.
Sëñ Abdou lañu la taxoon ñu taal suñu oto yi dem ba Gànjaay.
Jërëjëf.
Gànjaay dafa sori de.
Lu doy war, jaajëf.
Dafa sori de.
Ndeysaan.
Xam nga ne Gànjaay dafa sori.
Teel sëñ Abdou.
Sooy bu garab googu képp ku ko jëfandikoo di góor ab ñeenti jabar, ñetti jabar, ñaari jabar, benn jabar, kenn du la si yàpp. Kàddu am na solo si góor. Naa la góor dëgg ndigg soxna loo ko mën a berndeel, loo ko mën a teraangal, loo ko mën a toppatoo, te li mu bëgg-bëgg si kaw lal bi mënu ko am sa diggante ak yow, respect bi day des. Te it ñaareel bi cër bi day des, te boo ko yëgee ak boo ko yëgul mi ngi lay jëw ak ku mën a doon nag. Moo tax jërut di foye moom mbiru góor. Mag ñi dañ daan liggéey benn secret, nee naa la ginnaaw la ordinaire du tële. Bu amoon at yooyu, bu amoon ay dund si ay weer, bu màggetee bay xam ne ginaar gi màgget na sax, du tere li mu bëgg si soxnaam dana ko def. Góor noonu la war a mane war a mel, maanaam màgget taxut góor wàcc lal. Waaye léegi da nga gis góor jigéen ñoo xam ne dañ naan la am nañ 40 ans ménopause nañ, góor ñi loolu la ñuy def. Dafa am ñoo xam ne dañ naan la am nañ 50 ans mënatuñ dara seen jabar, loolu erreur la. Moo tax sooy bu garab gi képp ku lekk ba suur, naan ba màndi, jëfandikoo ko, incha allahu taala li nga bëgg sa diggante ak sa soxna Yàlla dana la ko may 100%, amul benn werante. Waaw, lu mën a xetale nit la. Alquran nee na wa yasiidakum quwwatan illa quwwatikum. Booy jëfandikoo garab gi amoon 20% Yàlla dana yéegal sa martabaay sëy wala sa darajaay sëy wala sa kattanu sëy ba nga àgg 100%, insha Allahu taala. Nan jëfandikoo garabu kattan pour Yàlla defal ñu tawfiix. Maa man nga jëfandikoo, man nga mënoo rek uti ko man mu xettali la li ngay jëfandikoo, Yàlla defal la si sutura. Waaye feebar bañ a faju moom, Asan, musiba la, Yàlla ñu si Yàlla musal. Buñ feebaree nañ faju ji.
Ah, bu ñu feebaree nañ faju ji, waaye nag boo feebarut it ay 2 minutes ak 3 minutes Mais waaye 2 minutes laa wax.
Ñàkk sëy feebar la. ñàkk sëy Loolu du góor. Góor dafa am lu tax ñu naan góor. Fokk mu nekk ci yow.
Góor mooy mën a bay.
Mën a satisfaire sa soxna, waaye mënoo satisfaire sa soxna ak ku mën a doon rek feebar la. Nañ ko jëfandikoo pour Yàlla defal Waaw, gémmi guddi ñi toll de, góor ñi ma gis Ndakaaru moom wuteeg nañoo góor ñu njëkk ña.
la ñëpp ay kéemtaan. Waaw, bëreetu fi.
Waaw, gis nga, da nga gis bu njëkk su Asan, da nga gis mag moo xam ne day am 70 ans.
Waaw.
De kii illeer bu ñuy bayee.
Waaw, di bay, waaw.
Te it yow paa boobu téye illeer bi mooy man xale bu téye ngoosi bi topp si ginnaawam di ngoos ngoosi. Kon loolu beneen affaire la.
Buñ téyee machine.
Waaw.
Nañoo dem ba fekk fa si sonn duñ.
Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg. Moo tax mag ñi seen dund bi dañ ko wanteeru toon, dañ daan jëfandikoo.
Boolub cere buñ ko tiimee.
Waaw, ñun nag suñ bi góor ñi ngi dëkk si hamburger yu nooy ak moo tax suñ yëpp day nooy, amul benn njariñ. Nañ jëfandikoo, waaw, nañ jëfandikoo yooyu pour Yàlla defal ñu tawfiix. Kàttan dafa am solo, kàttan dafa am solo. Mag ñi tamit am na benn yoon boo xam ne ñu ngi koy boolante dugubu saaño. Dugubu saaño. Am na secret bu kàttan bu doy waar boo xam ne mag ñi dañ ko si daan liggéey. Mooy dugub boo xamante ne day am jaaru dëkk.
Ah, waaw.
Pas dugub bu basi, bokkut ak dugub bu sëñ basi. Mooy dugub bu suuna spécial lay doon. Waaye dugub bi day am lu mel ni jaaru dëkk. Waaw kay. Loolu am na si yoon boo say mag ñi liggéey, garabu kàttan bu doy waar boo xam ne képp ku ko laal, laal mbir, incha Allah.
Mi ngi noonu.
Mi ngi noonu, son yi bu xam naa ne sëy gi moom.
Waaw.
Voilà.
Tabarkàlla, jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz Diaw, waaye jërëjëf Abdou Top.
Macha Allah.
Ñu ginnaaw nag ku soxla sëriñ bi ci numéro yooyu nga koy daal di jotee. Wax dëgg Yàlla ak campagne bi sax baax na noonu, sëñ Assane, ak campagne bi sax dañu woon jaru ko woon. Émission yi kii, waaye du ñàkk. Parce que bu gaa ñi campagne it, am na borom kër goo xam ne la tax mënta génn campagne.
Wallaahi.
Parce que kër ga baaxul. Kër ga normalul. Kon nag di campagne yi, boo ñëwee sa xel dal, da ciy am solo.
Jàmm mooy lépp.
Tabarkàlla. Kon boog loolu moo waral ñuy def émission yi. Numéro sëriñ Abdoul Aziz Diaw mi ngi noonu. Léegi nag sëriñ bi, campagne bi wax nañ ko léegi, suba ak jàmm.
Incha Allah.
Incha Allah ci samedi gi minuit. Wala boog tey ci àjjuma ji minuit lay tëj. Maanaam samedi suba incha Allah ñu noppalu.
Wallaahi.
Bu ñu noppaloo bët set dimanche ñu daal di wate ji.
Ndeysaan.
Waaw, Baye Assane Messa.
Waaw.
Gars yi nag fi mu toll nii ku nekk Sonko xëcc fee. Naan majorité. Barthélémy assuré na boppam, nee na opposition bi da koy am ndax Dakar ñoo ko
Da koy am, sëñ Abdou. Te ni may wax ak yow nii sax, Barthélémy Dias sànq ni rek mi ngi def benn vidéo. Nee na dafa war a lim fi mu war a dem. Léegi la ko préfet woo ne ko foofu nga war a dem, Sonko dafay dem. Kon toogal xaar ba Sonko dem ba pare. Def na vidéo ñaawlu ko.
Loolu gëm nga ko?
Ah.
Gëm nga ko? Assane, est-ce que noonu la ko waxee?
Ah, wër naa la.
Non, Assane, yow da ngaa mën a jaboli.
Envoyé naa la vidéo bi, xool ko.
Waaw, xool naa ko, mais lii nga wax dégg ma ko ci. Man damaa dégg rek mu naan saraxu néew, voilà, parce que sa yàbb sax nañu ñëwal ci saraxu néew bi Bart di wax.
Nee na ñoom
Nee na Sonko xaw ma waa ji dañ koo laaj saraxi néew. Saraxi néew fan la am?
Ah, saraxu néew mooy ku bëgg a xeex rek.
Non, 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 loolu du dëgg, loolu du dëgg. Waa ji na bàyyi xorom yu métti yi muy xorom. Saraxu néew fan la am?
Nee na daal préfet nee na ko foofu nga bëggoon a dem Grand Yoff, Parcelles, Yoff, Ousmane Sonko fa nekk.
Du dëgg. Du dëgg, du dëgg.
Kon xaaral ba mu génn nga doog a dugg.
Du dëgg. Man
Tahirou it dal na si kaw Ousmane Sonko bu baax a
Xam nga ji jamono yi Boo sa diine nekkul si yow rek, Bu diine nekkul si yow, lépp lu bon rek mën koo ko jëfandikoo.
Saraxu néew. Kii moo ñeme Yàlla.
Maanaam?
Jamono Sidna Omar, dafa amoon benn dex goo xamante ni buñ bëggee ndox am rek, dañuy seet xale bu gën a jongoma si jëkk bi, ñu sox ko ndox bi, dex gi lekk doon laan indil ndox. Mu nekk aada boo xam ne nit ñi dañ koo gëm nag. Ba jamono Sidna Omar, gaa yi am problème mu ndox, ñëw ne ko: "Omar, dex gi de indeetu ndox." Mu ne liy saafara bi, ñu ne dañ koy jox xale bu jigéen. Mu ne ko kenn du ko jox xale bu jigéen. Mu bind leetar si ndigalu Yàlla, sànni ko géej gi, dex gi dellu fa mu nekkoon. Aada gu bon googu, tuur bakkan wala rey bakkan ngir bëgg dara, Omar jëlee ko fi. Am na ñoo xam ne sacrifice nag dañuy ut tuur, dañuy rey bakkan ngir uti daraay àdduna, te dara jëru ko. Yàlla ñu si Yàlla musal. Sooy bu nañ campagne commencé nañ si bismillahi rahmaani rahim wala yeggale si alhamdulilahi rabbil alamina, nañ jiital dal ak yar. Yàlla nag solodut benn jullit. Carte bi ngay jël di ko falee sa nit, paakaa ko gën a diis, jaas yee ko gën a diis, fetale ko gën a diis. Mën nga koo jël muy xob bu woyof, nga def ko sa poos, mu gën a oyof lu mën a bi àgg sànni fal ki ngay fel, ànd ak sa ki nga war a fal, dellu sa kër. Du ànd ak finna, du ànd ak coow, du ànd ak dara. Loolu mooy dëgg. Sooy bu opposition bi nag dañoo am erreur.
Erreur.
Xam nga bëri na ñoo xamante ne kàddu Ousmane Sonko la ñuy campagne. Maire yi bu ñu déggee kàddu Ousmane Sonko dañuy daw yegsi wala dégloo voix yi.
Waaw.
Barki démb damaa romb Thiès, dégg ñu naan sàmm sa kàddu.
Ñu dégg ñuy teg kàddu Ousmane Sonko fi mu naan opposition kii naan warta jël majorité. Loolu yëfi caaxaan la. Xam nga maire ñu buñ déggee kàddu Ousmane Sonko rek dañuy daw ñëw foog ne Ousmane Sonko fa nekk.
Waaw.
Buñ ñëwee ba fekk seen ñuy wax leneen rek ñoom dañuy daw. Moo tax ñii pour ñu am mbooloo dana xaw a jafe lool. Gis nga sooy bu la Yàlla bindalee nga gëm sa bopp, da ngay gëm pour passé wu su benn doomu aadama. Waaye kàddu Ousmane Sonko gi sax am na ñoo xam ne moom la ñuy politiquer. Moo leen may mbooloo ndax ñoo xam ne am na ñoo xam ne mag ñoo xam ne xamuñ dara, nañ déggu kàddu gi rek dañuy daw topp jëmu jooju. Moo tax sooy bu yal na Yàlla def jàmm si réew mi. Ku Yàlla fal ak nangu lu Yàlla dogal, képp ku koy kuy doomu aadama nangu ko pour Yàlla defal la tawfiq. Iblis lu Yàlla bind moo si dàqoon a jaamu Yàlla, waaye lenn rek a tax Yàlla wañ ko mooy daw ndigalu Yàlla. Te Yàlla na kenn la soxla joxoñ si réew mi, Ousmane Sonko. Ku ko nangu rek yaa ngi si nangu ndigalu Yàlla, ku ko bañ nag ah réeroo sa askan rek. Yàlla ñu si Yàlla musal.
Saraxu néew daa am.
Waaw, déggoo ma ne lu ma la junj jamonoy Sidna Omar.
Waaw.
Jamonoy Sidna Omar, dex gi balaa daan tuur ndox dañ daan jël jigéen bu rafet ñu sànni ko si géej gi, ndax gi lekk ndaw si door a indi ndox. Am na ñoo xam ne loolu fétiche lañ ko tudd. Dex gi lu bot nga koy defal pour ma defal la li nga bëgg. Omar nag da ko génne, da ko éliminé, bind ko leetar sànni ko si ndox mi ne ko waaw. Keroog lañ gëj a jox ndaw si xale ndox mi xale bu jigéen pour mën a indi teraanga. Nit bu gëmee Yàlla, affaire caaxaan yooyu wala affaire sacrifice da ko jël te ko sa ginnaaw, ndax Yàlla mooy jëmi dëkk. Bu dee nag da nga jël lenn sa diggante ak sa borom def fa fétiche wala nga def fa xërëm wala nga def fa njabar, Yàlla day génn. Te Yàlla ne képp ko ko bokkaale moom bis penc lay dal yéeféere yi lay dal. Yàlla ñu si Yàlla musal.
Tabarkalla.
Waaw.
Suba ak jàmm fooy kii ni ñu koy waxatee sax, ginnaaw suba ak jàmm fooy.
Incha Allah Thiès la ñuy watee. Thiès la ñuy watee, ñu ngi ñaan Yàlla def jàmm.
Ñun bu ñu watee te ñoo ñëw Thiès soog noos.
Waaw, loolu de farata la.
Ba ngoon ñu jubilé.
Loolu de farata la.
Ñu jubilé.
Ah, parce que amul génn, amul génn. Bisu wote bi amul dem kees.
Dañuy dox xanaa kenn du ñu aay.
Ah, gars yi dañuy bañ raison ba raison rek, ku si ne na toog si njabootam rek.
Wote fii pare daw demaat wote jiwaat.
Waaw.
Pourtant bi mu ne jubilé da maa waroon laaj koy jubilé. Xam nga dama ne noos ba ngoon jubilé, da maa waroon laaj koy jubilé.
Koy ciblé kay, koo mën doon da nga ciblé, ku la neex ciblé.
Aliou.
Par force nga ciblé ndax ki nga
Aliou borom taf bi.
Kooku de kéemaan la de, kéemaan Yàlla dëgg la de.
Mais
Sa mbokk la de.
Phénomène la de.
Aliou.
Waaw, phénomène la de.
Macha Allah.
Phénomène la de.
Aywa.
Fu ko neex taf de moom.
Wallaahi Yàlla.
Moom kay
Digg beeg koñ beeg. Nee na daal moom dëgg du dem.
Moom lim bëggoon dafa am lim bëggoon rek pour Sénégalais yi xàmmee ko rek.
Am na ko de.
Te xas na ko am moom, jeex na.
Ñëpp xam nañ Moo tax internet da bari na doole.
Moom bëggul leneen. Wallaahi dëgg Wallaahi Yàlla xam na.
Benn télé wane wu ko. Aliou internet bee ko wane.
Léegi da def na bës lool, macha Allah.
Mesere, looy tàggoo?
Waaw, xanaa di sant ñëpp, di leen gërëm, di wax ni ñu waajal daal dem Kaymoor sa Serigne Abdoulaye Ndiaye moom Serigne Jim.
Incha Allah.
Jërëjëf, mi ngi noonu, suñu waajaa ngi noonu, moo dëgër bopp de. Rasulullaay.
Incha Allah.
Gërëm ko bu baax a baax moom Serigne Abdoul Aziz Diaw. Ñu bàyyi ko mu daal di tàggoo moom tamit, Serigne Abdoul Aziz Diaw.
Sooy bu jërëjëf, di leen jégalu nag si coono yi ak waajaay élection yi bari jógee fii topp si guddi gi topp seeti seen njaboot, lu xaw a métti la. Waaye yal na Yàlla defal leen tawfiix. Yéen moom réew mi amee leen nañ jukkal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, jërëjëf.
Amiin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf ki nga xam ne mooy Serigne Abdoul Aziz Diaw, Abdou Top. Gërëm bu baax Baye Assane Mesere ak mbokki internet yi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon lépp lu jub ci waxtaanu Yàlla, lu dëng ñi ya. Gërëm Abdou Top mi nga xam ni moom moo nekk ci xarala gi, moo ñu doon jokkale ak yéen ñi ñuy seetaan. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.